Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi suivre site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Ni ngeen ñuy gisee nag, ñu ngi fii unité 6. Unité 6 nag, li fi xew doon mbir moo xamante ne ni mbir mu doy waar la, muy sàccum li nga xamante ne ni moo di awra. Fi ngeen di gis ma taxaw ci buntu kër gi, fi la ñu jàppee xale bu góor bi nga xamante ne ni moom moo fi ñëwoon daal di sàcc awra jàmbur. Comme ñun waa Wassare ni ñu koy defee saa su nekk, mbir bu amee dañuy dem ba si bërëb bi nga xamante ne ni foofu la amee, ñu gisee ak askan bi nga xam ne ñoo yeewoo foofu, tàllal leen suñu micro, ñu wax ñu mbir yi naka la demee. Dinañ leen laaj nag waa ji ndax fi la dëkk ci unité 6 bi, waaw wala déet, ak xale bu góor bi nga xamante ne ni moom la ñëwoon sàcc awraam, ndax delloo na ko, waaw wala déet. Waaye tamit dinañ lancé waale message si ñi nga xamante ne ni moo di sénégalais yi, ñu bàyyi ci xel ndax sàccum awra yi jamono yi ñuy wax ak yéen bari na lool ci li nga xamante ni moo di réew mi. Waaye man question bi may laajte rek mooy xale bu góor bi bu sàccee awra yi, dem sàcc awra keneen, awra yooyu yëpp bu ko delloowul, moom lan la koy doyee, fan la koy teg ak lan la ko soxlaa boo sa war a sàcc li nga xamante ni moo di awra jàmbur yi. Xalil sama doom ji, bu baaxee rek ma daal di dugg ci biir koñ bi, gisee gaa yi, laajte leen ñu wax ñu seen xalaat ci mbir mi naka la demee ak seen gis-gis aussi. Soxna si, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Fii nga dëkk?
Fii laa dëkk, waaw.
Xale bu góor bi ñu sàcc awraam keroog, fii la ñëwoon?
Waaw, fii la ñëwoon kay, fii la sunu koñ bi fii.
Xam ko gisee?
Ah, metti woon na daal, ñii nee nañ moom la, ñii nee nañ du moom. Finalement après biñ ko dóoree, affaire bi metti, muy saigné, si laa ko ne mu dugg suñu kër, mais xale yu góor yi dañ ko fekk ba foofu, jël ko, génnee ko.
Seen biir kër?
Waaw, après mu dugg kër gi ñu jàkkaarloo. Biñ duggee kër bi mu jàkkaarloo nag, après si laa ne xaaral, comme que xam naa fi ay xarit police, balaa ñu koy gaañ, police moo ko mën a régler, bala pour nit ñi jógee fi, xaaral ma woo police. Woo naa ko tamit, samay ñeneen moroom woo nañ leen. Léegi police si la ñëw finalement yóbbu leen. Mais bi ma demee, demoon naa ko ci police ba, mais romb naa sama xarit bi leen bi police bi ko jël si woon, sama xarit la, woo naa ko, ma laaj leen kaa bi ni mu demee. Kooku nee na moom du moom. Ma ne leen ah, kon de affaire bi de dina metti. Loolu laa si tollu man.
Police bi moo ne waa ji nee na du moom moo sàcc awra yi?
Waaw, nee na moom du moom. Man foofu laa si tollu.
Expliqué la ndax waa ji delloo na awra yi wala?
Ah, expliqué wu ma ko de, mais nee na carrément delloo nañ ko, loolu laa dégg man.
Delloo na awra bi?
Waaw, loolu laa dégg de.
Awra waa ji la ko delloo wala beneen awra?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, loolu leeru ma de, mais l'essentiel daal dama dégg ñu ne delloo na ko, delloo na ko.
Yow yaa fatoon xale bu góor bi ngir bañ ñu rey ko?
Waaw, loolu.
Bu sàccoon awra jigéen di nga ko fat est-ce que?
Ah, dinaa ko fat kay, waaw. Bu doon jigéen, bu doon góor yëpp dama koy fat, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ, ay jullit lañ, ay góor lañ tamit, yaa ngi comprendre. Mais boo gisee loo xamante ne baaxul si koñ, baaxul tamit, da nga war a def lu baax pour ñeneen ñi. Buñ ko rayoon tamit, waa Unité 6 ñun ñëppay am problème, enquête daf ñu topp ñun ñëpp. Moo taxoon ma def loolu.
Mbir yooyu mu ngi fiy soog a am?
Loolu maa ngi koy doogay gis man mi.
D'accord, bu amoon message booy lancé ci sénégalais yi, comme ça ñu mën ci bàyyi xel, ban message lay doon?
Li may lancé, l'essentiel daal, Unité 6 fii ne ak fu mu mënti doon, lu mu mënti xew, l'essentiel ñu def nànk, tey xool ba xam looloo am wala amul. Mais sénégalais yi ñoom dañuy dégg teel na damm na ñoom. L'essentiel daal, ñoom teeyuñu seen mbir, teeyuñu. Dañoo war a teey, xool affaire yi ba xam dëgg la am du dëgg. Sénégalais moom dañ koy dégg, dañuy dégg dara rek enchaîné. L'essentiel, imagine toi léegi bu nekk woon xale bu góor boobu noonu tamit, wala mu nekk moom tamit, dañuy lor ko, dañ koy lor, lor ay waajuram. L'essentiel lu mu bëgg daal, lépp lu mënte am, sénégalais yi ñu teey. Loolu laa am solo ma leen wax. Ah, dëgg fa Yàlla moom, depuis jour boobu nag amati dara lu ma leer.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Man Assane.
Assane, ñuy waxtaanee sàccum awra bi nga xamante ni jamono yi moo lembe dëkk bi. En tant que góor, naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Mais loolu moom du yoon quoi, xam nga. Nekk fii bañ a dem liggéey, bañ a dem day liggéey, nekk fii di sàcc ay awra jàmbur. Xam nga, loolu kuñ jàpp dañ laa war a dóor ay dóoru métti. Loolu moo nekkul yoon. Ñun dañoo war a jóg dem liggéey, ay jeunes lañ. Ñun ñoo moom avenir bi. Après ñun ñooy téye réew mi. Barki Serigne Fallou. Ñun waruñoo dox sax di ñaan wala ñuy def leneen lu dul yoon. Ñun dañoo war a jóg dem ñàkk, duñ jàngoon ñu wuti métier. Ndax tubaab bi nee na l'avenir appartient à celui qui se lève tôt. L'avenir commence dès maintenant. Dañoo war a jóg dem liggéey, ñun jeunes yi, bàyyi caaxaan bi. Imagine toi yow nga gis benn kër mu am benn góor, góor Yàlla boobu di tëdd. Yaa ngi si nga gis benn kër laa la wax bu am benn góor Yàlla, kër gu am sept jigéen, Benn góor, góor boobu di tëdd, jigéen ñi di dem di wuti di ko jox muy lekk. Pour kooku mooy xalaat ëllëg dina am jabar, am ay doom. Ah, kooku xam nga xalaatu ko. Avenir dafa garaaw. Saa ñun ñooy foowee lu garaaw. Ñooy foowee suñu avenir. Muy man, muy keneen, muy keneen. Barki Serigne Fallou.
Mais xale bu góor bi nga xam ne dafa ñëwoon fii di sàcc awra jàmbur yi, yow fekkee nga ko wala?
Non, man fekkee ma ko, man fee laa dëkk cinq, waaw.
D'accord, bu fekkoon que ni yow da nga fekkee ñuy sàcc awra jàmbur, lan mooy nekk sa réaction?
Dama koy gaañ. Barki Serigne Fall, dama koy def lu metti. Dama koy def lu metti. Barki Serigne Fallou. Bilaay wallaay, duma ko fekkee woon. Ma.
Mais lan moo tax choix bi doon chaque jour awra góor ñi la ñuy sàcc quand même?
Mais loolu du yoon. Yow ay ana góor Yàlla, sa moroom góor Yàlla ñoo di sàcc say awra. Ah, góor du waaw, yow nooy nekkee góor Yàlla ñëw fekk sa moroom góor Yàlla di sàcc ay awram tamit, loolu jaaduwul quoi. Mais Sénégal quoi, ça c'est du jamais vu. Fii lu ñu war a wax duñ ko waxee, ah, mooy loolu. Barki Serigne Fall.
Mais tey bu fekkente ne nit dafa ñëw sàcc awra jàmbur, lan nga xalaat ne loolu la koy doyee exactement?
Waaw, moo ma jaaxal. Barki Yàlla, noonu la ma jaaxalee man. Looloo ma jaaxal instant bii nii. Man doo ko sàccee, loo koy doyee quoi? Xam nga loo koy doyee? Ah, nga del ko décorer ko sa néeg. Waaw, daf ko œuvre d'art. Barki Serigne Fallou. Ah, loolu nga ko mën a doyee de. Waaw.
D'accord, gis nañu jamono yi nemmeeku nañu ko ci Sénégal, bëri na lool ñi nga xamante ni dañuy dox di sàcc awra jàmbur, buñ la nuyoo sax awra dem. Bu amoon message booy lancé jëmale ko ci Sénégalais yi, ban message lay doon?
Gars yi, na leen delloo si xel yi, na leen delloo si xel yi si Yàlla. Xam ne bés baxan bu ñam dund, bés bu nekk bés a ngi ñëw di nga ñam dee. Nañ bàyyi yi ñuy def. Barki Alxuraan, nañ bàyyi li ñuy def te dem liggéey, bàyyi nekk fii di sàcc kooyu ndey jàmbur yi. Du yoon, du dëgg, du yoon. Sénégal nag, Sénégal, ku wax dëgg ñu mere la, ku wax dëgg ñu mere la nag. Nañ bàyyi di sàcc awra jàmbur yi. Ku leen romb nag, ku leen romb di leen nuyu, xamoo leen ko, bu leen ko jox seen ndey loxo. Falaa yem, point.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bi naka la?
Maa ngi tudd Aliou Seck.
Aliou Seck, tey ñuy waxtaanee sàccum ay awra yi nga xamante ni jamono yi nemmeeku nañu ko mu bari lool ci réew mi, bi ci mujj amu woon fii Parcelles Unité 6. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, sant nañ leen, gërëm leen. Fii mi nga amee fii ci Unité 6. Toog naa fii ba mu yàgg, ma jékki-jékki rek dégg buru bi bari, ñu ne lan la, ñu ne dañ fay am ko xam ne dañ fay jël ay awraam. Te loolu nag moom dafa bëgg a bëri ci réew mi. Te à chaque fois man bu ma koy sentir fu muy amee, dañuy jub ay élection. Bu ñu jubee ay élection, sàcc awra, ay dagg cëri jàmbur yi day bëri ci réew mi. Te loolu lépp war nañ cee gën a fagarwaat bu baax a baax. Te jamono ji li ko xamante ni maanaam moo koy indi lenn kese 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 la. Mooy maanaam man ñun dañ ñoo rax, ñun Sénégal dañ ñoo rax. Ni ñu raxe mooy des fois da nga fiy gis loo xamante ni maanaam bokku ci. Moo tax jamono ji parce que kenn wóolootul kenn. Li nga xamante ni maanaam dafa nekk suñu aada sax dañ ko dindi, dañ koy bëgg a dindi sax teg ko ne, ndax kenn wóolootut kenn. Ndax lan? Da ngay nit romb nit am ci moom wóolute, jox ko sa loxo, mu def la naka sa dul noonu. Te loolu lépp mooy lii. Da ngay romb nit, yërëm ko, yërëm ko, yërëm ko, jàppale ko, jox nga ko sa loxo, mu def la loo xamante ni maanaam naka sa dul noonu la. Loolu moom war nañ ci gën a fagaruwaat bu baax a baax a baax. Te ñi nga xamante ni maanaam ñi ngi koy def, buñ ko bàyyiwut fii que rëy ñu ci nit ba tëral ko nii, duñ ko bàyyi.
Dañu ne gis ne awra yi ñuy sàcc yu góor yi rek la, lan moo tax choix boobu aussi?
Waaw, xam nga góor ñi moom moo taxit daal neexut a lijjanti daal. Xam naa ne xam nga awra góor dama xamul man daal, xam naa liñ ciy liggéey daal, dama yaakaar xam naa dañ ciy am liggéey bu rëy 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 rëy. Mais xam nga ki nga xamante ni maanaam dafa nekk ndaw di daan dooleem, yor këram, kër ga, yow say nga jëw jël ay suturaam daal, maanaam nga ñëw jël suturaam, léegi nan ngay def waa kër ga? Da ngay daal di tas sa kër. Loolu moo tax war nañoo dimbali daal Kon nag ku ci mën a fajal sa bopp nga fajal sa bopp. Loolu dong laa ko gisee de, ndax xam naa ne du kenn mooy jóg di ko fajal kenn, mais kenn ku ci nekk yaa koy mën a fajal sa bopp ak ñi nga xamante ne maanaam yéen a bokk benn koñ di xeex lu mel noonu. Kese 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 kese. Kuñ ci jàpp mu leer na la yow lii da nga koo def, ñu def la liñ la war a def balaa yoon a agsi. Bu ëllëgee bala nga koo defati di nga ci xalaat lu baree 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 bari.
Mas na la dal wala kenn koo xamante ni mas nga gis ku mu dal?
Ah, maara day taali musuma daal, mais barki démb bi ma ko déggee fii dafa nee naa bay woo ku fi nekk ngay jéem a defa attention bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax wóorut wóorut. Mooy li ma la wax léegi rek, réew mi moom dañuy dem bu jubee benn élection nii, sàccum xale yi, sàccum cër yeeg, sàccum moom lu nekk daal moom mi ngi ci moom. Ku ci yor sax njaboot daal bay boo ko gën a farlu bu baax a baax a baax, surtout nag ñun ñi nga xamante ni maanaam ñun ay jeunes lañ, war nañ cee mën a fagaruwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag gis boo dee seetlu nag ñi nga xam ne maanaam ñoo koy def ñëpp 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 dañuy xaw a nekk ay muskàllaf. Boo dee xool, boo leen dee déglu bu baax a baax a baax sax, seeni olof sax du leer naññ naññ. Moo tax man la sànq li ma la wax léegi, ñun dañoo rax.
Dañ kon mbir mi daal dafa bokk ci sacrifice daal.
Très bien. Boo dee gis sama wax léegi, man ne la bu ñu jubee élection yu ci bëree bëree bëri day am comme genre yooyu lay doon. Am na ñoo xamante ni tamit dañ ciy wutum xaalis, dañ ciy wut xaalis. Ah mais boo indee awra ma jox la temps, te loolu lépp li koy indi nag, xoolal alalu àdduna kese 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 kese. Boo jëlee yëfi jàmbur dem ak moom, ñu jox la ci alal ju bëree bëri, est-ce que yow xaalis boobu yow di nga ko jëriñoo? Est-ce que di nga jëriñoo xaalis boobu? Moo tax daal wax dëgg Yàlla war nañuy mën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci suñu diine. Te ñi nga xamante ni maanaam na ma Yàlla jégal na, ñi nga xamante ni maanaam ñoo koy tuddoo ñëpp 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 di ko def, ñi ci ëpp ay jullit la ñuy wootee. Moo tax daal da ngay toog ba mu yàgg nga ne ñun suñu Sénégal ana suñu jullite fan la nekk? Ki koy def bu waxtu tàkkusaan tisbaar jotee da nga ko gis mu jàpp dem julli, tàkkusaan, timis, gee yëpp da nga ko gis mu dem jàpp julli. Doy na waar daal Adja, billaay wala.
Merci beaucoup.
Baax na, jërëjëfati soxna si, jërëjëfati.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi fay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi naka la?
Saliou Thiam la.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo xew fii ci unité 6, maanaam sàcc awra bi nga xamante ni moom moo fi xew. Naka nga ko gisee ak sa jàngat?
Ah, man de ni ma ko gisee mooy nit ñi ne léegi dañoo gëmatul Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla am na loo xam ne mën naa ñàkk. Tamit bëggum xaalis ci la bokk, parce que nit ñi léegi àndatuñoo ak seeni ngor, dañoo bëgg xaalis tellement que ba mu ëpp, lu ne jaral na leen ko. Waaye lenn rek mooy solution bi moom, population yi ñoo ko mën a fajal seen bopp. Ah, ku ñu gis rek jàppale dóor la ba nga dee rek mu jeex tàkk kese, loolu rek moo ko mën a faj. Parce que am na loo xam ne buy am ci dëkk, nit ñi ñoo ko bàyyi noonu mu law. Waaw, mais buñ ci dóoroon kenn ba mu dee, boo lëgee keneen bu ko déggee du ko def. Loolu la rek, du leen.
Xale bu góor bi nga xam ne dañu sàccoon awraam fii keroog, est-ce que waa ji delloo na ko wala?
Ah, loolu nag moo wax dëgg Yàlla wóoruma, parce que man jotuma leen a gis sax, mais xam naa ne bi muy xew fii la ma fekk. Mais xam nga rek dew ma fa woon, gis naa daal auto police bi dugg na ci koñ bi, gàddu leen ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen. Waaw, mais nag ensuite moom xaw ma lan moo ci xew après mujj gi.
Lan moo tax ñi nga xamante ni dañuy sàcc awra jàmbur yi préféré ñoom di sàcc yu nga xamante ni ay góor ñoom ñoo ko moom daal?
Waaw, loolu moom dara warul ko lul xaalis rek, parce que ñaari nit souvent deux personnes la ñuy doon, ki koy def ak keneen kiy ñëw commencé di leen jéem a àtteeg yooyu, di leen jéem a séparer yooyu, keneen ki fële lay jógee mel ni ku ci bokkul te fekk na ñoom ñoo ànd. Léegi nag bu coow li jëmee kaw ba jëm kaw, moom mooy taxaw ne mën na koo dindi. Waaw, bu taxawee ne mën na koo dindi, laaj la som, ah, bu la ko jaralee nga génne ko, mu jox la, mu delloo la ko, fekk na ñoom ñaar ñoo ànd. Affaire bi dil la rek, du leneen lu dul dil. Noonu rek lañ ci duggee, waaye utum xaalis la rek, lépp ci utum xaalis la rek. Waaw, nit ñi daal ñoo goreetul léegi. Xaw ma étranger ko fi def, xaw ma ñi fi dëkk ñoo koy def, waaye daal doy na waar daal wax dëgg Yàlla.
D'accord, nemmeeku nañu bari na ci li nga xamante ni moo di réew mi. Tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan wi ngir ñu bàyyi ci xel, ban message lay doon?
Ah, message bi may jox daal nit ñi daal mooy nit ñi nañ xool bu baax ñi jox seen loxo. Waaw, te ñu wàññi bëggum xaalis bi. Xale yi nañ xool ni ñuy jox seen loxo. Koo xamul jaru nga koy jox sa loxo, salaamaaleykum rek doy na ci. Waaw, ñi nga xam nag mën nga joxante ak ñoom loxo, waaye ki nga xam ne xamoo ko bu ko jox loxo mu jeex tàkk, parce que ki nga xam moom du la def yenn yi, waaye ki nga xam ne xamoo ko xamaanoo ko, kooku moom sañ na laa def lu ne.
Waaw, ba pare di la wëlbati ko waat di la laaj xaalis. Jubluñ ci leen lu dul utum xaalis rek, loolu rek lañ ci jublu.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, déedéet.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Tur bi naka la?
Mamour Ndaw.
Mamour Ndaw, ñuy waxtaanee càccum awra bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko mu bëri ci réew mi lool, bu fi mujj am fii keroog, naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Ah, loolu nag fekkuma fi, wax dëgg Yàlla, mais nag loolu moom vraiment doy na waar quoi. Waaw, parce que loolu moom yaakaar naa ni awra dafa bokk si nit. Waaw, boo ko yóbbulee borom moom di ko lor. Waaw, taxaw ma ñuy yóbbu awra jàmbur yi pour lan lañ koy doyee. Waaw, man nag bëggoon naa xam luñ koy doyee quoi, waaw.
Mais gis nañu li sàccum awra bi di bëri bëri, yu góor yi la ñuy yóbbu, lu tax choix boobu?
Ah, est-ce que du góor ñi lañuy sacrifier rek? Dama yaakaar ni góor ñi lañuy sacrifier quoi. Waaw, loolu laa si yaakaar.
D'accord, ba amoon message boo xamante ni danga koy lancé jëmale ko ci askan bi ngir ñu bàyyi ci xel, ban message lay doon?
Waaw, ñu ñaaw njort si ñëpp rek, ñaaw njort si ñëpp, parce que adduna bi dafa toj, réew mi dafa toj. Waaw, da ngay gis nit wóolu ko, jàppee ko ni sa bopp, alors que demeewul noonu. Waaw, yow mun nga ko def ni sa bopp, mais moom defu la ni boppam. Waaw, moo tax léegi nuyoo yu bari nii sax dañ ko war a éviter daal. Waaw, sama gis-gis boog, sama gis-gis bu gàtt, waaw.
Mos na la dal wala nga am xarit boo xam ne mos na ko dal?
Ma dal, mosuma fekkee ku mu dal. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ay, Yàlla tere, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Eh waay eh.
Xool ba xam.
Kono yéen doo dem de, kono yéen doo fi jógee de, kono yéen doo sori.
Xool ba xam rek.
Waaye sa waay dara, lépp lépp a ngi fonctionné.
Nuyu naa la, talal naa la micro.
Non, xam naa ko.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, déedéet.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Oui, fay naa la, soxna.
Bi naka la?
Boubacar la.
Boubacar, tey ñuy waxtaanee sàccum awra bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko mu bari ci réew mi lool, bi fi mujj rek am fii ci Liberté 6 bi, naka nga ko gisee si unité 6 bi asafurla?
Waaw, loolu daanaka ay jamono amoon na fi, mais gëj na fi. Mais jamono ji nag dafa mel ne dafa tàmbaliwaat. Mais ñi koy def nag en général lu ci bëri xaalis moo waral ñu di ko def. Waaw, ay topp sa bakkanu àdduna. Parce que bu doon da ngay jël awra kese doo ci am dara, doo ko jël. Kon boo demee ba di ko def, jël risque bi rek, am na lu ko tax, am na lu ko waral.
Dañu koy jaay wala loo xamante ni dañ koy sacrifier la?
Ah, lu nekk mi ngi ci, mun nañ la ko yónni, mun nañ la ko utloo, mun nañ la bañ a yónni. Yow mun nga am xam-xam bi, mun nga jublu ci def lu bon rek. Am ñoo xam dañ koy jël téye ko pour que ni ànd ak keneen, kooku ñëwaat ne leen man maay ki koy faj, ngeen fay ko mu kee moo koy indiwaat. Waaw, am ñoo xam te ne ay dil la, mais am.
Maanaam en général daal ñaari nit lay doon.
Waaw, ñaari nit lay doon. Kii mooy yóbbu, keneen ki ñëw fekkee coow li ne lan la, ñu expliqué ko, mu ne non, man mun naa ak koo faj. Soit ñu waxaale te luñ koy fajee du doon prix bu ndaw, dañ koy faj ak prix bu baax. Waaw, parce que ku ñu yóbbu say awra, bu ñu la laajee 1 million pour mu ñëwaat, da nga ko ciy mën. Voilà, noonu la demee.
Gis nañu, nemmeeku nañu ko ne ñi nga xamante ni dañu koy def, dañu choisir ñi nga xam ne moo di góor ñi. Lan moo tax choix boobu?
Waaw, parce que yóbbu awra góor moo gën a yomb yóbbu awra jigéen, ndax awra jigéen moom daanaka boo ko bëggee yóbbu moom après loo fay bàyyi. Waaw, bu dee awra góor moom mun nga ko yóbbu bàyyi fa ndax.
Yóbbu awra góor gën a yomb bu jigéen?
Non, yóbbu awra góor mooy li ma la expliquer rek, parce que awra luy lang ak lu tafu bokkul, noonu la demee.
Tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci sénégalais yi ngir ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne nii mooy mbir moomu, ban message lay doon?
Waaw, comme kani nuyoo moom mu munta ñàkk, te ñoom buñ la nuyuwul mun ñoo jël sa awra. Ah, xanaa ñu ñàkk nuyoo moom munu nekk, xanaa nag ñu waslu ci àq rek, waaw.
Mos na la dal wala mos a dal sa xarit?
Non, musuma dal, mais mus na dal sam benn raq mu ma ko doon expliquer, sama raq, sam frère, waaw.
Mais delloo nañ ko bosam normal wala?
Waaw, bien sûr, delloo nañ ko ko moom, ñu ngi ko ko defee woon Maris fii nii, mais delloo nañ ko ko après, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, de rien, ok.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon suivre site bi di Wassare Société. Nii lañ leen ko waxee woon tey ji nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon Parcelle unité 6 di waxtaanee mbir yi nga xamante ni jamono ji bëri na lool si réew mi, ñu nemmeeku woon ko fii fan yi ñu génn, waaye nag mbir mi dafa mujjee am di mujjee di gën a bëriwaat. Bi ci mujj rek amee woon fii ñu taxaw ni unité 6 bi, maanaam sàcc bi nga xam ne ñu ngi koy sàcc li nga xamante ni moo di awra jàmbur yi. Dégg ngeen nag askan bi ñoom luñ ci wax, waaye yéen tamit, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo site bi di Wassare Société, mën ngeen ci wax seen xalaat, naka ngeen ko gisee ak ban jàngat ngeen ci am. Waaye tamit ngeen waxaale lan moo tax choix bi chaque jour di doon góor ñi, lan moo tax ñi nga xamante ni ñooy sàcc awra di choisir chaque jour ñi nga xamante ni moo di góor ñi. Loolu question la. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Sama doom di waaye tamit di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante ne nii ñoo ñuy bàyyi xel ci site bi di Wassare Société, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak si semaine séeréer bu nice. Jaajëf.